الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وآله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant Borom bi nga xamante ne moo ñuy jagleel ay jamono ñu ko si jaamu. Bu noppee si loola, mu ñuy jagleel yeneen i jamono ngir ñu sant ko si jaamu googu, waaye wane ak mbégte. Loola nag muy feeñ si feet gi ñu nekk, muy feetu Korite. Ñu génn nag si weer bu mag di weeru koor, weer woo xamante ne weeru bu yiw la ak weeru gën a ragal Borom bi. Jullit ñi si kaw suuf dundu ay bés yu kawe si wàllu gën a jege sa Borom ak sori li ñuy tuddee àdduna, waaye dund tamit lépp luy solidarité bu war a am si diggante jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ak couleur bu ñu mën a am. Loola nag di màndarga ne xeet bi di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn xeet la. Dañoo war a yërëmante, waaye dañoo war a bëggante. Seen jaamu tamit, ni ñuy jaamu seen Boroom, dañ see war a ànd, ku si nekk di dimbale sa moroom ba loola daal di mot sëkk. Moo tax boo xoolee, am na ñu bëri ñu réeroon, nekkoon ñuy tëñax tëñaxi si seen àdduna ak seen diine. Si biir weeru koor bi, lu bëri jëlee nañ ko si ay njëriñ ak ay gindeeku. Waaye tamit bëri woon na tamit ñu seen loxo jotul woon seen ginnaaw, mënuluñ seen bopp dara. Waaye si biir koor gi, dimbalante bi dox diggante jullit ñi woyofal na loola. Mu nekkoon weer woo xamante ne dund nañ ko si ngëm Yàlla, waaye dund nañ ko si jéem a dëggal jubluwaay yi mat yi sharia am si yoonal gi mu yoonal weeru koor. Kon nañ sant ñun ñëpp Borom bi subhanahu wa taala si ay xéewalam, te la sa gën a rëy mooy mu def ñu ay jullit, waaye def ñu ñu fekkee ba pare mën a tal, mën a woor ak jullit ñi. Loola nañ sant suñu Borom bu baax a baax, sant ko si yeneen i xéewalam te mu bëri lool te mënee su ko takk, waaye di ko ñaan suñu Borom mu daal di ñuy saxal si njubam, te it ñu góorgóorlu li ñu dëgmal suñu dund, ba li ñu jëlee si weeru koor si ay tiyaa bokk ak ragal Borom bi subhanahu wa taala, ñu fexe loola dara du si wàññeeku, ndax Borom bi moom benn Borom bi la. Du ne dañ koy jaamu si weeru koor te duñ ko jaamu si beneen weer. Niñ koy jaamoo si weeru koor, noonu lañ ko war a jaamoo si yeneen i weer yi, ndax loola moo tax mu daal di sàkk doomu aadama yi si kaw suuf. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, feet si lislaam luy baamtu lay doon. Saa yu ñëwee nag, indi waale ay jubluwaay yu kawe. La sa gën a fës mooy wane ne diine lislaam du diine ju xat, du diine ju métti, waaye diine ju yaatal la. Dëgg la, day soññe ñu jaamu Borom bi, day soññe si lépp luy liggéey, waaye nag dana am yenn jamono mu ne nag jullit ñi féexal leen seen xol, bégal leen seen waa kër si lu dagan. Moo tax al imaamu Ahmad soloo na si xadis bu Aïcha jëlee si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na keroog bésub feet, Aboubacar dafa dugg si jàkka ji, gis ay gone di foo foo aada si biir jàkka Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bokkoon si gone yi jógee woon Éthiopie di Alxabasha. Bi mu gisee loolu, mu daal di koy def lu rëy, mu bëgg leen a aaye. Yonent saa sallam daf ne bàyyi leen ñu continuer seen foo, ndax si feet lañ nekk, te loolu mooy màndargaal ne suñu diine lu yaatu la. Te juif yi war nañoo xam loolu, ba xam ne diine lislaam du diine joo xamante dafa teengal, dafa métti. Moo tax mu ne: li taalama yahuudu anna fi diinina fusxatan, Ursiltu bi hanifiyatin samha, man Yàlla moo ma yónni si diine joo xamante ne diine ju jàppandi la, doo yolomal ba mu ëpp, waaye doo teengal ba mu ëpp, day digg doomu. Waaye am na ay moment yoo xamante ne nit ki dafa war a yëg bànneex, yëg mbégte, yëg ko moom ak waa këram, société bi yëpp yëgandoo ko, ñu bokk dundandoo loolu. Kon loolee jubluwaay la bu mag si jubluwaay yi nga xamante ne sharia yoonal na iid si kaw jullit ñi. Waaye tamit mu am beneen jubluwaay si santaat suñuy xéewalu boromam, xéewalu borom bi subhanahu wa taala, ak nemmeekonte bi war a dox diggante jullit ñi, ak baalante àq, ak weesu lépp lu ñu jàppoon suñuy diggante ci ak ay mbañeel ak yenn yi nga xamante ne du mën a ñàkk si ñuy jëflante, muy ay xeetu tooñ. Loolu yëpp iid bi mën na kaa yóbbaale, daal di koy far. Ku si nekk jox sa moroom loxo, góor ak góor, jigéen jox moroom jigéenam loxoom tamit, ñu baalante àq. Su ko defee loola tax diggante yi gën a dëgëraat, waaye tamit ñu nemmeeku dëkkandoor yi, nemmeeku jege ñaale yi, nemmeeku mbokk yi. Loola it jubluwaay la bu mag si feet bu mel ni di feetu Korité. Mbokk jullit yi, suñu boroom dafay wax si Alquran, si laaye yi wàcc si weeru koor, mu ne: "Wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun." Suñu boroom de moo leen def farataal si yéen ngeen mottali seen ak koor ba mu mot sëkk. Su ko defee nag bu matee, ngeen mottalee ko kàbbar ak sant borom bi subhanahu wa taala si lim leen gindi ba boole leen sa ñay woor ak ñay taxawee diine lislaam si kaw suuf. Loolu bu ngeen ko defee, sant ngeen seen borom. Mbokk jullit yi, feetu Korité, ngir ñu ne feet bi jot na, loola il faut idda ji daal di mat. Idda ji nag weesuwul ñu daal di woor 29 fan, ñu gis weer ñu daal di wori, bu dee gisuñ ko ñu daal di mottali ba mu mat 30. Loolu nag la lislaam wéer àtte bi, waaye wéeru ko feneen fu dul benn si ñaar yooyu. Da ngay woor 29, gis weeru korite nga daal di woor, nga daal di kori, wala boog gisoo ko nga daal di mottali ba 30. Adduna bi nag, ku xool ni muy doxee, réew mu si nekk da ngay gis ni état ba moom mooy taxawu lépp luy weer, moo xam weeru koor la, korite wala weeru tabaski, état moom moo koy taxawu si anam yu mot sëkk, jël ay borom xam-xam ak ñu seen xel màcc si wàllu gis weer, tàggat leen, jox leen ay jumtukaay yu mot sëkk, ñuy liggéey at mi yépp. Saa su weer feeñee ñu ne feeñ na, su fekkee ne weer wi feeñut ñu daal di déclaré ne feeñut. Su ko defee boobaa dëkk boobu yi ñoom ñooy defandoo lépp, ñooy woorandoo, ñooy koreendoo, waaye tamit tabaski ñoom ñoo koy féetoondoo. Loolu nag dëkk bu nekk mébét naa am loolu. Daanaka àdduna bi booy xool, mën naa wax ne dëkk yi ko si amul, dëkk yu néew la. Suñu réew mi nag si réew yooyu la bokk, ndax état bi dafa bàyyi mbir moomee te mu nekk mbir mi gën a soxal jullit ñi, mooy fexe di korite, di ko nekk benn si korite gi, nekk benn tamit si koor ak tabaski. Waaye saa su ñëwee rek da ngay gis ne ak teqalikoo dina am. Loolu nag lu yàgg la, nekk lu sosu tey, dañoo judd fekk ko fi, te ba léegi mi ngi wéy di am. Jot na sëkk nag gouvernement bi dimbali ñu, waxtaan ak waa réew mi, oo ña mu war a oo si mouvement islamique yi, oo ña mu war a oo si kër diine yi, oo ña mu war a oo ñi seen xel màcc si wàll gi yëpp, ñu daal di bennale kàddu gi, dooleel ko, moom mu daal leen jox ay jumtukaay. Su ko defee lii ñuy gis, su ko defee mu daal di mën a nëbb, ndax boobaa état bu waxee ne nañu wari, si lañuy soog a wari. Même ki nga xamante ni sax gis na ne moom dafa war a dog, day dog si boppam. Waaye nag boobaa julli yeeg ak feetu geeg nañ koy defee, boobaa mbooloo lay doon. Te yaakaar naa loolu mooy mébétu képp kuy dund si réew mi di Sénégal. Loolu nag fekk amul, li ñuy gis nii du fi dem ba mukk. Su ko defee nag sharia li mu teg suñu kanam, jullit dëgg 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 si loolu la mën a basé. Sharia.
Daf la ne boo déggee kenn ku maandu wala ñaar sax si ñenn ñi nga xamante ne xaw nañoo yokk lim bi, rawatina si weeru korite, boo déggee ñaar, bu fekkee ne bëri na ba bëri, du weesu ñaar, ñaar ñu maandu ne la gis nañ weer bi, boobaa yow moom kor yi dafay nekk lu war si yow. Boo wooree yow def nga loo xamante ni daganul, ndax sharia lee la la àtteeloo. Kon jullit dëgg si réew mu mel nii nga xamante ne mbir yi ba léegi état jëlagut ko amee, li mu war a doxal rek mooy daal di basé wu si sharia. Weer bi nag démb, waxuñ sa bitim réew, waaye fii si réew mi li ko fi gis te ñu wóorlu xabaar yi ba mu wóor, ndax ñenn ñi ñun lañ jokk, ñu jokkale leen ak commission bi nga xamante ne nii ñoom ñooy saytu weer, wala boog bokk na si commission yi saytu weer si réew mi, te ñu def seen déclaration démb, ak yeneen i bërëb yoo xamante ne nii ñu ko fa gis, wóorlu nañ xabaar bi. Soo ko doon compter si nit ñu ko gis yéesu 15 nit. Te dafa di bis boo xamante ne nii ñu ëpp si réew mi séentu wuñ ko, ndax ñoom dañoo jàpp ne waruñoo séentu sax aslan. Kon bu fekkee ne loolu am na, lu tolloo 15 nit, ay imaam ak ñu wóor wax ne gis nañ weer wi, yow moom amatoo benn droit si sharia ne yow doo dog sa koor, amatoo benn droit si sharia ne yow doo taxawal sa iid li ñu tuddee iidul fitri. Loolu mooy taxawaayu sharia. Mbir mi nag di mbirum weer, ñi ñu tuddee ulamaul falak, muy ñuy wax si biddiw ak weer, jaxase nañ ko njaxas boo xamante ne jëlee ko fii loolu dana jafe lool, ndax ñoom dafa mel ne dañuy dox si xelu nit ñi. Laataa mbir mi di am, da ngay gis ne dañuy tasaare ay xabaar ne weer bi moom kenn mënu kaa gis, kenn waru kaa séentu sax. Ren ji am nañu ko wax. Xam nga loolu boo ko dugalee si xelum jullit, fu ko nit gisee rek moom day yaakaar ne loolu mënta am. Te sharia nag ba muy àtteeloo ay màndarga la ñuy jox yoo xamante ne nii nekkul lu sew ba nga xamante ne nii ñenn si xeet bi rek ñoom ñoo ko war a xam, waaye màndarga yu leer la yoo xamante ne nii gone geeg mag mi ñoo si yemandoo. Comme ni mu joxee màndarga yu julli mu daal di leer ne waxtu bi bu demee mel nii, ker gi bu demee mel nii, waxtu julli jot na, bu fekkee ne àggul fa waxtu julli jotagul. Ni mu ñu joxee màndarga yooyu, noonu lañ ko joxee si koor. Te mbir mi jafewut, jafewut, waaye jafe na lool comme ni ñu koy jàppee fii Sénégal. Yaakaar ne ñi nga xamante ne dañuy basé wu si sharia, ñoom dañoo féet di géew, wala boog lañ def dafa méngoowut ak sharia, fekk ne ñoom ñoo méngoog sharia, ñoo méngoog bépp ngir boo xamante day wax si masala bi. Waaye ña def safaan ba nag ñoom ñoo méngoowut loola. Su ko defee nag yow sa digganteeg sa borom, loolu moom li waroon a dox sa digganteeg sa borom moom amul benn kàddu boo xamante suñu borom des na la ko laaj ko yawmal qiyaam, nga naan ko waruma woon ngir ne lii la ak laa. Dégg nga ko si xabaar bu wér, nga wóorlu loolu, loolu doy na sëkk. Su ko defee nga daal di woor wala nga daal di wori. Kon loolu jar naa jàngataat lool te bañ a bàyyi xel ñiy wax si masala bi muy masala tam weer, te ñu ne ñoom loolu mooy seen xam-xam. Sharia teguñu àtte boo xamante ni si ñoom rek lañ war a jëlee xam-xam bi, te ñoom li ñu yàq si xel yi tey dafa bëri. Ñu ngi fàttaliku bañ daan nekk Arabie Saoudite, ñuy soog a jug, nga xam ne dañoo amoon doole doon di commencé jug, daan nañ gis weer foofa, ñoom ñu taxaw ne weer bi war na feeñ, waaye ñoom bu ñu ko gisee dañuy wori. Te li nit ñi bëgg a def si xel yi mooy feek maanaam penku gisuñu weer, Afrique moom duñ ko gis, wala boog dañ kaa war a gis ba noppi ñun ëllëg ñuy soog a def la ñu def, su dee koor la wala boog su dee kori la. Loola xam-xam sax d'accord si, ndax ku nekk xam ne jant bi fii lay mujjee so, te weer bu fekkee ne judd na fu sori, fa mu mujjee so, ñooñu mën nañ kaa gis, te fa mu juddoo duñ ko gis. Loolu xam-xam loolu la leeral. Moo tax mu ñàkk a feeñ fu mel ni dëkk yooya ba pare feeñ si fii di Afrique moo gën a logique, moo gën a yenu maanaam, moo gën a dëppoo xam-xam, te mu feeñ foofa te du feeñ fii, loolu moom mënta nekk. Mu feeñ si dëkk yooya te du feeñ Afrique, loolu moom mënta nekk, xam-xam d'accord ko. Waaye xam-xam d'accord na lool ne mën naa ñàkk a feeñ foofu yi, ndax jant ba dafay teel a so, waaye nag ñëw fii suñu réew yi di Afrique sowu jant mu daal di fii feeñ, ñenn ñi daal di koy gis, te loola lañ yàgg di gis saa su nekk comme ni mu amee ren jii. Mbokk jullit yi, suñu réew mii di réewu Sénégal, ku koy xool ak fi mu toll si wàllu xew-xew, da ngay gis ne am na lu bëri luy tiital réew mi, si luy bëgg a faagaagal Suñu nekkin si wàllu jikko ak suñu nekkin si wàllu pas-pas, nga gis ne suuf sa loo xamante ne nii daanaka loo fi ji mu daal di sax. Lu roogalaatee jugee si biti si wàllu jikko yu bon ak wàllu pas-pas yoo xamante ni islam mësu kaa xam, da ngay gis ne bu ñëwee fii dafay sax dàkk, day am ñu koy topp, day am ñu koy woote woo. Tey jii kuy settantal xabaar yi nga xamante ne moom mooy jaar si réseaux sociaux yi ak kuy settantal nit ñi ni ñu dundee si gox goxaat yi, rawatina si àll bi, da ngay gis ne jikko yi la baaxoon daanaka raaf na, waaye pas-pas yi yu bëri ñi ngi bees, ñuy gis yeneen i pas-pas yoo xamante ni mësuñ ko woon a gis, mësuñ ko woon a dégg si société boo xamante ni dafa ëpp ay ndaw lañu. Loolu nag jar naa jàngat sanam gën a gaawee, waaye aussi ay solution yu mat sëkk. Solution nag mënta am mukk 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 lu dul dañoo dellu si li ñu tuddee éducation islamique, te loola moom état rek moo ko mën a porter, ndax fa war a tàmbalee mooy suñuy école. Dañuy jàng si école yi mënuñoo dimbale ba ñu am maanaam kiiraange bu dëgër, ba loolee di ñëw di jugee si biti mu mën a am barrage boo xamante ni moom moo koy baaree, ndax jàngaluñ ñu pas-pas bi wér si école yi wala boog li ëpp si école yi. Jàngaluñ ñu tamit ay valeur ak ay jikko yi nga xamante ne nii xam nañ ko suñu société mu yàgg fi lool te ñëpp gërëm ko, waaye yi nga xamante ni diine islam dëgëral na ko, soññe na fi, soññe na si yooyee. Da ngay gis ne jikko yooyu suñuy école duñ si dimbale ndaw ñi. Kon il faut population bi daal di taxaw ni ñuy kaasee seen droit si yeneen i mbir, ne dañoo war a am justice bu maanu, dañoo war a am lii ak laa. Noonu la ñu war a kaasee ne seen école yi dañ ko war a defaraat ba seeni doom buñ fa jugee mën a nekk doom yu yaru, am ay jikko yu baax, waaye tamit seen diine daal di ñoŋu. Loolu feek defuñ loolu, suñu réew mi fa mu jëm kenn xamu ko. Moo tax kuy xool li fi jot a jàll si ay xew-xew, ba si sax gouvernement bi day dem ba mbir yi da koy ëpp loxo, da koy ëpp doole, ndax waxambaane yi pour nga tey ji nga wax du daal di dégg, wala boog nga delloo si leen ñu daal di delloo si, loolu lu jafe la loo xamante ne nii ñi ko mën tey ji bëriwul. Loolu nag la ko waral mooy dañoo échec si wàllu éducation, te éducation pour mu baax il faut ñu delloo ko si lu ñu gëm, te ñun ay way gëm lañ, te lu ñu gëm mooy diine islam. Moo tax ñi ngi oo population bi ñu lëkkaloo fexe ba loolu ñu daal di koy kaas fañ ko war a kaasee, ba ñu daal di defaraat suñu éducation école ngir suñuy ndaw mën a nekk ñu mucc si li leen di tiital si ay jikko yu ñaaw ak ay pas-pas yu yàqu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mbokk jullit yi, dara gënta nekk lu doy waar ak lu nekk danger si ab jullit muy wax si diine loo xamante ne daf ko teg si bànneexam wala tegu ko si xam-xam. Suñu société bii nag, ñiy wax si diine, moo xam dañ koy waxee si rajo yi, wala ñu koy waxee si télé yi, wala ñu koy waxee si yeneen jumtukaay yi jàppandi si jamono, ñu bëri si ñoom dañoo ñeme Yàlla di wax, waaye teguñ ko si xam-xam. Moo tax saa su nekk ngay gis ak ñeme ak fit bu mat sëkk nit ki tijji téere Yàlla subhanahu wa taala ne da koy tafsir, te la muy wax Yàlla xam na ne yow mii kay déglu boo ko déggee da ngay tiit ne kii ban fit la war a am ba mën a téye kaamilu borom bi subhanahu wa taala di ko tafsiree nii, am si fit woo xamante ne amul dara lu muy ragal wala lu muy raf, te la muy wax dara xamu si, dara xamu ko si. Waaye tamit noonu ngay tiitee soo gisee ay nit ñu ñeme Yàlla, moo xam ay mag ak i ndaw, jug di songu diine si anam yu wuute, comme song gi nga xamante ne gis nañ ko fan yi ñu koy songu sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam, te loolee songu diine lislaam la, di ko nëbbee yenn téere yi nga xamante dañ koy tuddee téere xadiis. Loola danger la boo xamante ne ni war nañ ko moytandiku. Ñu mel noonu nag kenn waru leen a déglu, kenn waru a jël si ñoom ab xam-xam wala.